Bu mujj li ci yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Yaa fi man joo xam ne saa yoo xeexee say dàll dañu la koy indil sa kër. Jikko joojee rek la gaynde Sénégal yi wane gum ca Coupe d'Afrique ba ca Cameroun. Record yéen kay nañu Sénégal ñoo nga ci huitième de finale ya, ñoo jiitu it ci groupe B bi ñu bokk, waaye fa ñu jaar ak nañu def ba yegg fa dalul am xel. Stade yéen kay nañu moom kay la Yàlla xam doy na. Gaynde yi qualifié nañu ci huitième de finale ya, waaye ni ñu qualifié dalul am xel. Ba ñuy football démb ak Malawi, stade yéen kay nee nañu gis nañu ne kii di Kalidou Koulibaly mi doon soog a dellu si amul woon rythme max ba. Sadio Mané ak Idrissa Gana Gueye it feeñuñu ci match bi ni ñu leen xamee. Kenn ki di Sadio Mané di xam ne ci xët mu njëkk yéenekaay bi ne ni équipe bi mel jamono ji neexuñu. Les Échos ne ko neexul kenn tey doyul kenn. Ay gaynde yu tooy dóoruñu fayiwuñu la ñu gis ci Coupe d'Afrique bi. Qualifié nañu ci huitième de finale yi, waaye ci ñetti match yi ñu jot a football, benn bi la ñu gagné, nul ñaar yi, dugal ci benn bit. Anki dina kay jàngat ci yëfi zëbutu mu ranke match démb bi. Soleil national mi ngi ñuy xamal ci xëta mu njëkk ne li gaynde national yi football seen digg ak Malawi saful xorom, saful suukar. Suur soi nañu moom kay bu dee dëgg rek la ñu bëgg a dégg moo di ñoom gaynde yi nañ leen tudde neneen, wutal leen weneen turu bokkut ak gaynde, ndax li ñuy jëf du jëfi gaynde, seen taxawaay du taxawaaye gaynde, amuñu fullay gaynde, amuñu njàmbaaru gaynde. Ci xët mu njëkk Vox Populi, kàddu Aliou Cissé, entraîneur bu équipe nationale bu Sénégal, mu fay wax ne suñu efficacité des na, waaye amuma ak jaaxle ci équipe bi. Du ñun rek ñoo nekk ci ay jafe-jafe, équipe yu mag yu bari gis nañu ne mbiri yombul ci ñoom. Walf Quotidien nañu wax ji gudd gàtt daal moo di Sénégal ak li mu waneegum ci Coupe d'Afrique bi tojul fenn. Kenn ci ñoom gaynde yi di Sadio Mané, L'Observateur nee nañu am nay spécialiste yu gis ne taxawaayam des na. Moom Sadio Mané dafa mel ne ko xaw a bàyyeeko. Ñu bàyyi gaynde yi te wax ci candidat yi ci élection locale yi. Barthélémy Dias, candidat coalition Yewwi Askan Wi ca mairie bu Ndakaaru, mi ngi wax ci Vox Populi ne ñi naan amuma bilan nañu ñëw ci sama commune, dinañu gisal seen bopp la ma fa liggéey. Amadou Ba mi coordonnateur Benno Bokk Yaakaar mel ne kuy bàkku ci journal Vox Populi. Moom Amadou Ba nee na Ndakaaru fépp mokk jamono ji, waaye nag bu mu taxanaago. Moom Amadou Ba dem na bay xamlet ni fële ci Sicap Liberté bu ñu tëddee mën nañoo nelaw ba yandoor, ndax Zahra Iyane Thiam liggéey na fa bu baax. Candidat Benno Bokk Yaakaar ca mairie bu Ndakaaru di Abdoulaye Diouf Sarr, Source A nee nañu waneeti na dooleem démb ci caravane ca Cambérène, ci mobilisation bu rëy ak mbooloo mu takk mu dajale. Yéenekaay bi nañu consigne ba mu fa joxe moom Diouf Sarr moo di sàkku ci askan wi ñu topp li kilifa diine yi digle. Ñu dégg ci xët mu njëkku Les Échos leçon àdduna bu Abdoulaye Baldé jox Ousmane Sonko. Ubbil yéenekaay bi, Abdoulaye Baldé nee na ko man doon naa ba doon inspecteur général d'État te ndombal tànk ci administration foofee la mën a yem. Abdoulaye Baldé ne ñiy wax kenn ki ab inspecteur des domaines la, ki ci des ab ébéniste la, maa leen fépp ci lépp te doxew ma ko waxew ma ko. Kon nag nañu bàyyi balballu gi te wàccee suñu bopp. Le mandat nañu njiital parti Pastef di Ousmane Sonko mi wax keroog ne fonctionnaire bu yore ay milliards ci réew mi sàcc nga, déggaat na musiba ak mbelengaan ci Mbuur. Yéenekaay bi dañu Maguette Sène ak Cheikh Issa Sall raté wuñu ko ci ay meeting yu ñu doon def. Cheikh Issa Sall ca Mbuur Tefes, Maguette Sène ca Malicounda. Fa la ñu fàttali Ousmane Sonko démbam, delloowaat ko palaasam. Cheikh Issa Sall nee na Ousmane Sonko bu dee dafa bëgg lu mu wax rek na wax nit ñi kan mooy Juliana, baa mu wax leen fan la jëlee xaalis bi mu yor. Maire bu Malicounda di Maguette Sène, journal Le Mandat nee nañu moom it tegaat na Ousmane Sonko ci àndam. Nee na Ousmane Sonko xamul état, xamul it ni état di doxe, moo tax mu dëkkee waxi tojaange ci doxalinu réew mi. Maguette Sène ne Ousmane Sonko nit ñi xamee akus néew violé gu mu dëkkee violé secret d'état yi moo tax, te ab fonctionnaire du doxee noone. Ci xët mu njëkku La Tribune mu ne ñu fa moom Maguette Sène ab fonctionnaire dafa war a am réserve. Déthié Fall ak Khalifa Sall ñoo ngi ci kaw Macky Sall. Journal L'Info moo ko bind ba di ñu xamal ne démb ba ñu demee ca banlieue bu Ndakaaru fa la ñu waxee ne coono ak jafe-jafe yi askanu banlieue bi di dund lépp Macky Sall leen ko teg. Ñu teg politique bi ci suuf, jëlaat L'Observateur ngir wax ci njublan gu rëy gi feeñ ci ay visa ci ministère affaires étrangères ak ci ministère des finances. Ubbil yéenekaay bi, journal bi nee nañu gis nañu ca njublan yi ay menuisier ak i mécanicien yu ñu trafiqué seeni këyit, def leen ay inspecteur trésor, ay infirmier d'état, ay informaticien wala ay ingénieur agronome, wutal leen ay matricule de solde ngir mën leen a wutali visa.